Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Baye ba muy wax ci moom def ne: wa iza taamalta almahamida kullaha la wajadta kulla saydi fi jawfi lfar. Wa iza taamalta almahamida, soo seetloo cant yëpp, cant yëpp, maqaama yu kawe yëpp, yu màgg yëpp, soo xoolee cant yi, la wajadta kulla saydi fi jawfil fara, mooy li nga fekk lépp lu ñu war a rëbb ci àll gi, lépp lu ñu war a rëbb rek moo ngi ci biir àll gi. Lépp lu nit war a dàq di ko wëri rek, soo duggee ci àll gi moo ngi foofu. Arab yi loolu léebu arab la, la wajadta kulla saydi fi kullu saydi fi jawfil fara. Arab yi ñooy léebee noonu, kullu saydi, mboolem li ñuy war a rëbb, fi jawfil fara, moo ngi ci biir àll gi. Léegi nag li mu bëgg a wax foofu, mu ne maqaamay kowe yi góor Yàlla yi am, teggin yi, wiraasa yi, te jëlliyaat yi, wilaaya gu mat gi, jaamu Yàlla gi ak zuhdu gi, dëddu àdduna gi ak qabul gi, maqaama yépp soo leen xoolee, soo xoolee Cheikh Tidiane fekk foofu. Kon wa iza taamalta al mahamida kullaha la wajadta kulla saydi fi jawfil fara. Benn waaye sax xam nga dañ daan wax kaafaat yi, kaaf yi nga xam ne su sedd amee dañ koy soxla, dañu waxoon juróom-ñaar la, mais benn dañ lim nañ ko borom maqamatul xariri ne kaafaatuha musbitatun fi awailiha ida talaha labibul qawmi aw darasa falaw matarna albihaara dahra lam yarani aqulu ahsana hada alyawmu bi wa asa jaa alchitaau wa inni min xawaijihi sab'un ida alqatru an xaajatina xabasa kinnun wa kiisun wa kanuunun wa kaasu tilan bada alkababi wa kussun naimun wa kisa. Mu ne sedd bi ñëw na, waaye mu ne soxla na juróom-ñaari mbir yoo xam ne ku ko am rek yow sedd gi du la tooñ, du la gaañ. Mooy kinnun, nga am néeg, maanaam kër, néeg goo xam ne dafa nugg, wa kiisu nag kalpe bu fees, wa kaanuunu nag furnu bu boy, wa kaasu tilan ak sa kaasu kafe wala ataaya, baadal kabaabi ànd ak yàpp wuñ lakk mooy miswi, wa kisun ak soxna su baax, wa kisa ak mbàjj mu diis. Juróom-ñaar yi lañ limoon, ñu ne mooy kaafaatu chita yi. Benn waaye adib la nee na ah yéen da ngeen ne kaafaatu chita yi juróom-ñaar la, waaye benn la rek. Mu ne yaquluna kaafaatu chitaa kasiratun wa ma hiya illa wahidun gayru mumtara ida saxa minka alkiisu fal kullu hayyinun ladayka wa kullu saydi fi jawfil fara. Mu ne yaqul nañu ne kaafaatu chitaa yi, kaafu sedd yi, kasiratun dañoo bëri, mooy juróom-ñaar lañ. Mu ne wa ma hiya illa wahidun, benn kaaf la rek, gayru mumtara goo xam ne amul ñaar. Ñu ne ko lan? Mu ne isa saxa kaaful kiisi, kalpe gi su feesee, kalpe gi su feesee, compte banque bi su amee ba fees, fal kullu hayyinun ladayka, lépp yomb na ci yow, wa kullu saydi, ndax lan moo indi wax ji mooy wa kullu saydi, lépp lu ñuy war a rëbb, fi jaw fil fara, moom ci àll bi. Kon ndekete li ngay ut noonu ci néeg wu nugg woowu ak mbàjj meeg yu mel ni kaasu café yeeg michu bi, yooyu yëpp sa kalpe su feesee rek yooyu yëpp yomb na. Moo tax nag ndekete bàyyi utiliser kullu saydi, misaal googu fi jaw fil fara ci tagg Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Ndax lan? Soo duggee ci Cheikh Abdul Qadir Jaylaani da nga fekk muy wax maqaama yu kowe, wa alamu ilmallahi ahsi hurufahu wa in shi'tu afnaytul anama bi lahzati. Xam naa xam-xamu Yàlla gi. Ku wax ba ne xam naa xam-xamu Yàlla gi, ñu ne déet Jaylaani, mu ne ahsi hurufahu, mën naa lim xaraf yi, moo ko wax de. Am na loo xam ne su ko nit waxee rek dañuy yaakaar ne soo demee ci Fuyudaatu Rabbaani li may wax ni da nga ko fa fekk. Balaa nit di ma waxal sosal nga sëñ bi, te sëñ bee ko wax, ndax wax jee rëy. Xam naa wa alam nabatal ardi kam huwa naabit, pepp suuf yi xam naa ñaata pepp suuf. Loolu si Abdul Qadir Jaylaani moo ko wax. Te am na ci suuf si foo xam ne yeggu fa. Fi mu nekk soo neexee nga ne si Abdul Qadir Jaylaani yeggul Sénégal, te nee na xam ne pepp suuf si, te Sénégal ci suuf si la jóge, yaa ngi ci suuf si la bokk. Kon nga xam ne wax ji rëy na. Lii nii misaal la ci si Abdul Qadir Jaylaani. Nga dem ci Limaamul Ghazali, mu ne fala millatun fil hubbi tushbihu millati, amul benn diine ci bëgg Yàlla gu nuroog sama bos, maanaam ñi ñëpp maa leen gën a bëgg Yàlla. Si Abdul Qadir Jaylaani di wax fala minbarun illa fala jaamiun illa wali fihi minbarun wala minbarun illa wali fihi xutbati. Amul benn jumaa gooy taxaw lu dul am naa fa minbar, amul minbar ci àdduna bi dul am naa fa discours, xutba boo xam ne maa ngi koy xutba, maanaam ñëpp man la ñuy déglu ci wàllu misaal ci waxa.
Cheikh Umar ibn al-Faridi ca xasidam anni xuzu wa bi yaqtadu wa li yasma'u wa taxaddasu bi sababati bayna al wara qul lilladina taqaddamu qabli wa man ba'di wa man adha li ashjani yara. Mu ne qul waxal, Umar ibn al-Farid mooy wax, qul waxal, qul lilladina taqaddamu qabli, ña ma jiitu te jamono yonent Yàlla Aadama ba tey, wax leen, qul lilladina taqaddamu qabli wa man ba'di, ak kii ñëw sama ginnaaw ba bis pencum Yàlla, wa man adha li ashjaani yara, ak koo xam ne maa ngi dund ak moom, moo ngi sama mbëggeel ci sama xol. Ne leen ñoom ñëpp maay ngand ba anni xuzu, su ngeen di jël jëlee leen ci man, anni xuzu wa bi yaqtadu, su ngeen di roy roy leen ci man, su ngeen di waxtaan wa taxaddasu bi sababati baynal wara, waxtaanee sama mbëggeel gi Yàlla dëxëñ sama xol boo xam ne benn doomu aadama amu ko ci bëgg Yàlla. Lii ak Umar ibn al-Farid la, xam nga ngeen la maqaama la, waaye bàyyi def ne wa iza tahaddasta almahamida kullaha la wajadta, wa iza taamalta almahamida kullaha la wajadta kulla saydi fi jawfi lfara. Mu ne soo seetloo mboolem cant yi maa ngi koy tudd yëpp, maqaama yi ñu sant la, bu Amr ibn al-Farid, bu Limaamul Ghazali, bu Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani, bu kenn da nga ciy cof kenn lenn rek dem nga dem ba ci Rabiatul Adawiya. Benn waaye gis na ko ci gént sax, moom Rabiatul Adawiya jigéen la, soo neexee nga taalibe Sayyidatuna Aïcha, soo neexee nga ne mooy Sayyid Rabah al Qaysi, mboolu Yàlla yi màgg yooyu. Jigéen jooju nee ne ba ki ko gis ci gént def ko laaj lan la la Yàlla defal, mu ne sama yére bi ma génnee àdduna, mu ne Yàlla dafa digal malaaka ñu jël ko wékk ko ci kaw arasuk Yàlla, yatabarrakuna bi, ngir ñu ci barkeelu saa buñ xëyee. Xam nga loolu maqaama la, te kooku jigéen la. Fekke bokkul ak Abu Yazid Bastami mi nga xam ne yonent bi nee na ma la wax sa yaram ku gis yaramam araam na safara, mu daal di summi yéreem ngir nit ñi gis yaramam, pour ki ko gis yaramam araam na safara. Xam nga yëpp ay maqaama yu kawe la, maqaama yu màgg la ñeel góor Yàlla yi. Waaye dama ko bëgg a tënk rek ci waxu Baay: wa iza taamalta almahamida kullaha la wajadta kulla saydi fi jawfi lfara. Wa iza taamalta, soo seetloo, almahamida, cant yi bi ñu waxtaan léegi ci Rabiatul Adawiya, bi ñu waxtaan ci Tayfur Ibnu Isa, mooy Abu Yazid al Bastami, yooyu yëpp la wajadta, bàyyi ne da nga fekk kulla saydi fi jaw, lépp lu ñu war a rëbb moo ngi ci biir àll gi. Li muy firi mooy maqaama boo gis ci góor Yàlla bu dul Cheikhu Tidiane, soo delloo ci Cheikhu Tidiane yi gis ko. Loolu nag xëcc ko depuis ci jamono saaba yi. Ci wàllu misaal, Cheikhu Tidiane nee ne kullu shuyuuxi axazu anni fil gayb. Ñu ne ko kan kañ? Mu ne min asri sahabati ila nafxi fi suur. Jamono sahaaba yi, sëriñ yëpp dañoo dékki seen loxo, maa leen jox ca xaybu ba ila nafxi fi suur, ba àdduna jeex, sëriñ bu jël rek ci man la jël. Cheikh Ahmad Tidiane moo ko wax. Léegi xoolal, xëccal wali Yàlla yi, Xallaaj, yaa ngi dégg de, maqaamam gu kawe gi, yaa ngi dégg de, limaam Ibnu Ajibat al Hasani maqaamam gu kawe gi, yaa ngi dégg de, ñoom ñëpp wali Yàlla yi, koo ci mën a tudd, Ibn Arabil Xaatami mi nga xam ne Ibn Arabil Xaatami maqaamam màgg na, tedd na, kawe na ca Yàlla, yaa ngi dégg de, ba beddi nee ne ñaari nit moom bul jaamu Yàlla ba am yaakaar yegg ci seeni maqaama. Beddi moo ko wax: laa tatma an abadan bi nayli thalathatin wala wirtaqayta ila zural irfani man azanat xulbu rijali li qahrihi wal haatamiyu wa cheikhuna Tijaani. Mu ne ñett moom bul am yaakaar jaamu Yàlla ba yegg seen maqaama. Ñett la wax. Mu ne wala wirtaqayta ila zural irfani, donte yëg nga ci maqaama irfan yi màgg yi. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne man azanat xulbu rijali li qahri, Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mi nga xam ne doq wali Yàlla yépp suufe nañ ngir màggaayam ak maqaamam. Te ba mu waxee sama tànk bii, moom Cheikh Abdul Qadir Jeylaani moom ci doq bépp wali, ñu ne Abu Madian al Gaws moo ngi ci digg mbooloo, ñu dégg mu ne wallaay wax nga dëgg, wallaay wax nga dëgg. Ñu ne ko sëñ bi lan la? Mu ne Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ca Bagdad neen tànkam baa ngi ci bopp bépp wali Yàlla, moom lay dëggal. Man asanat xulbu rijal li qahri wal xaatami ak Cheikh Mouhamad ibn Arabil Xaatami wa Cheikhuna Tidiane ak Cheikh Ahmad Tidiane. Mu ne ñii ñett moom mën a jaamu Yàlla ba yegg seen maqaam. Ibn Arabil Xaatami nga xam ne Cheikh Tidiane nee ne wa in qultu al akbar, su ma waxee sëriñ bi gën a màgg bi, fa aani bi Muhyiddin Ibn Arabil Xaatami, mooy Cheikh Mouhamad Ibn Arabil Xaatami te kon ci Andalus, Espagne, borom Futuhatul Makkiya, téere boo xam ne taalif na ko ci 40 ans, 40 at, lu ne mu dexañ ko ci. Umar ibn al Farid moo ko ne sëñ bi saraal ñu sa téere bi. Ah, moo ne woon Umar ibn al Farid saraal ñu Taiyatu Sulukil Kubra. Umar ibn al Farid moo taalif Taiyatu Sulukil Kubra, benn xasida la, wax ci ay maarif yu doy waar. Ibn Arabil Haatami ne ko Charaal ñu ko, leeralal ñu ko, mu ne ko futuhaatuka sharhun laha. Mu ne sa futuhaatul makki bi dafa mel ni moo chara sama téere, mooy taiyatu sulukil kubra bi mu def. Maanaam li ma bëgg a wax, ñooñ góor Yàlla yu màgg ñoo ñëpp, koo ci xool da nga fekk benn maqaama la ci biir maqaama yi Cheikhu Tidiane. Ci wàllu misaal rek, Baay bi mu taxawee nekk Baay, def ne wa kuntu hurufan aaliyatin wa astura. Sëriñ bi woy na ko sànq, fa waqaaha shaxsi mata qaama mazhara. Baay nee na man ay lettre laa woon yu kawe nekk ca xëybu, lettre leer, maanaam composé wuñ lettre yi, waaye ba sama jëmm na cëpp ci kaw suuf, jëmm ji moo signifié lettre yooyu ñu composé. Soo ko composé lettre yi, maanaam ci wàllu misaal, bic bi nga téye nii, lettre yaa nga ca biir bic ba, A ba Z moom ci biir encre bi. Foofu lettre yi mënoo leen tuddee lu dul encre kese, ndax bindaguñ leen, waaye lettre yaa nga A ba Z moom ci biir, yaa ngi dégg de, encre bi. Bàyyi nag nee na lettre yooyu nekkoon ca xadra ak Yàlla nga mel ni lettre yi nekk ci biir encre bi, yi nekk ci biir encre bi, xam nga mënoo xam yan lettre la, mais ay lettre yaa nga fa, lettre yaa nga ci biir encre bi, A ba Z moo nga fa, waaye mënoo wax nag lan lay firi. Bàyyi na nag soo xoolee sama jëmm ji moo lay firi lettre, maanaam lettre ya nekkoon ca xadra ak Yàlla ga te nekk lettre leer yoo xam ne kenn xamagul lan lay firi. Xam nga loolu soo koy firi, loolu baatin la. Maanaam soo koy firi léegi ci zahir, mooy góoru Yàlla gu topp Baay rek ci góoru Yàlla yi, muqaddam bu ne rek ci ñu àndoon ak Baay, benn lettre nga ci lettre yi ci wàllu misaal. Soo leen dajalee ñoom ñëpp nag, mu nekk jëmm tudd Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Wala boog sax ci gàttal mu firi sama bayt ba ma daan wax Baay: saadatun kuwinat zaatan tajassada min nuuril ilahi fa faata al jinna wal bashara. Maanaam texe dafa bëri ay façon. Saraxe sax dana indil nit texe, julli dana indil nit texe, yaa ngi dégg, woor dana indil nit texe, tudd Yàlla dana indil nit texe, jokk mbokk dana indil nit texe, xol wu tooy toujours gu bëri yërmande dana indil nit texe. Lii indil nit texe dafa bëri lool. Ma wax ci bayt bi nag léegi, texe nag soo ko bëggoon def benn jëmm, ñëpp jàkkaarloo moom ne lii mooy texe, ma ne saadatun kuwinat zaatan tajassada min nuuril ilahi fa faata al jinna wal bashara. Bàyyi mooy saadatun, mooy texe googu nga xam ne kuwinat zaatan, sàkk nañ ko mu nekk jëmm. Texe yépp soo leen dajalee mu nekk jëmm, kon dana la jox Cheikh Ibrahim Niass. Mu ne saadatun kuwinat zaatan, ma ne jëmm jooju nag tajassada min nuuril ilahi, dañ ko formé jëlee ko ci leerug Yàlla gi, fa faatal jinna wal bashara, mu raw jinne, raw nit. Nit mënul comprendre kuy dëgg-dëgg Baay, jinne mënul comprendre kuy dëgg-dëgg Baay. Kon Baay fa mu waxee wa kuntu hurufan aliyatin, xam nga baytu boobu tamit ñu ñoo ngi koy jàng toujours, waaye lim ëmb ci maanaa dafa bëri lool. Te Baay day signifier foofu baytu Muhammad ibn Arabil Hatami. Muhammad ibn Arabil Hatami moo ne: kunna hurufan aliyatin lam nuqal mustamsikina fi zara a'la alqilal, ana anta fihi wa nahnu anta wa hu ana, fal kullu fi hu hu fasal amman wasal. Ibn Arabil Hatami moo ko woyoon. Ibn Arabil Hatami lan la waxoon? Def na ñun ay lettre lañ woon yu kawe ci jëmm gi, ci leerug Yàlla gi. Booba ñun foofu Yàlla rek lañ tudd, ndax wàccaguñ ba Samba di nekk Samba, Demba di nekk Demba, Umar di nekk Umar, Ali di nekk Ali. Booba ñun ay lettre lañu woon ci jëmmug Yàlla gi. Benn am-am moo am, mooy am-amug Yàlla bi, comme ni lettre yi nekkee ci encre bi. Kunna, ñun nekkoon nañ, hurufan, ay lettre, aaliyatin, yu kawe, mustamsikina, ñoo ngi téye, fii zura alal qilal, maanaam ci collu maqaama yu kawe, ndax foofu lu dul Yàlla amu fa. Te foo mën a dàqee lu dul Yàlla rek, maqaama yi di gën a kawe. Foo mën a wéet ak Yàlla, Yàlla dem ba wéet nekk kenn rek, maqaama gaa ngi gën a kawe. Mooy booba foofu Yàlla rek a fa nekk. Foofa nag booba, ana anta fiihi wa nahnu anta wa huwa ana, man maa doon yow, yow yaa doon man, ñun ñoo doon moom, moom moo doon ñun, maanaam benn jëmm am. Ana anta fiihi wa nahnu anta wa huwa ana. Mu ne fal kullu fii hu hu fasal aman wasal. Mu ne lépp moom la woon, moom Yàlla, dara amu foofu lu dul jëmm Yàlla gi. Léegi nag lañ wàcc, lañ bind lettre yi. Xam nga olof dañoo mën wax ñu ne mbindeef. Lu tax dañ ñoo bind? Ay lettre lañ woon bu njëkk ba, kenn binduñu woon. Ba ñu Yàlla bindee nag, ñu ne ay mbindeef, kon mu nekk lettre. Kon fa la Samba feeñee ak Demba ak Umar ak Ousmane. Moo ngi mel ni ndox mi rek, bañ ko soppee, lële ñuul ñu ne Coca Cola, lële xaw a jaune ñu ne ko Fanta, lële xaw a mel ni ndox mu weex ñu ne ko Sprite. Waaye ara Fanta Coca Cola wa cola araha ayna Fanta fil misali wa vimto aynu substonique wa malta fa lawnul ma'i ghuyira fil misali. Dara nekk fa lu dul jëmm Yàlla gi. Bàyyi nag moom lay bëgg a woon ne man ay lettre laa woon ci pays Yàlla gu sell gi.
Kon ndekete ñun ñëpp ci lettre yooyu bàyyi di junj la ba bàyyi taxawee, kii nekk baaraamam, kii nekk weyam, kii nekk, yaa ngi dégg, karawam, kii nekk noppam, kii nekk tànkam. Waaye bàyyi yay mbindeef mi: ana nafsu wal afaqu mahma raaytaha tarani fa innil kullu min indi rabbihi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.